Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna waliyallahu lasi nasala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Mbokk yi, ñoo ngi ñëwaat di leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanante, di sàkku ci yéen ñaan. Ba tey mu mel ni ñëwaat nañ ci seen naafile yi guddi weeru koor. Mu mel ni ñu ngi ci guddi 24. Guddi 24 nag, képp koo xam ne julli na ci juróom benn rakka, mooy 6 rakka. Képp koo xam ne julli na ci 6 rakka, rakka bu ci nekk mu jàng Fatiha, jàng xuloo laa axat ñetti yoon. Képp ku def naafile gi, suñu borom dana ko tàbbal àjjana te deesu ko xisaab. Suñu borom dana ko tàbbal àjjana te deesu ko xisaab. Kon ni ngeen ci góorgóorlu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.